Nit ku leen ko jox rek, xamal ne yow yaa tooñ nit.
Dinañ ci génnee taxe douane, dinañ ci génnee commission, dinañ ci génne nangam, ba finalement loolu lay def.
Dugal ko ca compte ba direct rek, luñ cay jël ñu téqi ko foofu, waaye na dugg ci compte borom ba borom gis ne man état français kat bi mu fi génnee doon tey waruñu ma woon a jox dërëm de, mais jox nañ ma nangam, gërëme leen ko.
Xola Abdou, kii nee na ma moom frère am foofu la doon liggéeyee, ñetti soxna la am, am salaire bu nga xamante ni ba mu déggee ne ñi dañuy dem ba léegi moom daanaka nelawatul.
Mais si.
Te kër gu mu nekk sax ak liggéeyam ca ak foofa moo ko permettre évidemment mu am ko. Donc ci njaaxare jamono ji la ñu toog.
Waa xanaa xamul benn salaire d'ailleurs famille.
Oui.
Fukki nit gàtt gàtt.
Gis nga maanaam Gis nga ñii di dàq nit ñi ci bërëbu liggéeykaay, bu ñu xamoon yenn àq la ñuy gàddu. Ñii dàq nit ki parce que faru ñoo man. Bu ñu xamoon ñaata àq la ñuy gàddu. Te gis nga yombal xiyaam ay fay xaalis amul de.
Ndee di jëf.
Jëf la ñuy tibb joxe de. Te ñii nii di abusé ci kaw ñii ñu jiite. Ñoom xam nga ne defuñu, naruñoo jëf lu leen yóbbu àjjana moom. Parce que bu ñu fayee àq yi ñu amee ñi nga xam dafa am salaire. Imaginaire au conseil àq bi leen Jomaay amee. Ba niñ ko tasee ñuy dem déggoo weeri mujj yi fayu ju leen, fan la ko teg? Fan la ko teg? Léegi àq boobu bu leen ko waree rembourser ëllëg, loolu mooy wax ji. Te da leen koy fay de. Seen àq dañ koo liggéey mu war leen koo fay, ñu lànk bañ leen a fay. Même li nga xam ne dañ koo voté mu nekk ci suñu budget mu jëm ci presse bi, ñu lànk lekk ko, ku ca laali da nga fay yàgg yàgg, parce que alal la boo xam ne dañu war a dem. Ñi nga xam ne dañoo liggéey seeni convention ba pare ko bañ leen a fayit, da ngay fay yàgg yàgg di nga ko fay. Léegi nag àq boobu ku ko mën a gàddu, yaakaar ne da ngay dem rek promenade dugg àjjana mel ne sa kër la, mën nañ dem yoon baa ngoog. Waaye dama ne gis nga tubaab yi ñu ci bari bokkuñu ak ñun sax diine. Mais xoolal ngor gi ñuy jiital ak jub gi.
Waaw.
Mooy yow génne nga ma sa réew, mais tibb naa salaire 3 at.
Terewul. Trois 3 at.
Àq bi ñu lay jox.
3 at tibb naa ko salaire ne la Teel yow mi ma doon liggéeyal nga dem.
Damp la.
Donte yéen a ma génne.
Et je ne travaille pas en secret, même ñuy dem retraite sax. Booy dem retraite, au-delà de sa retraite, tu as dañ lay jox, dañuy dajale benn montant 15 10 millions jox la ko.
Nga retraité waale.
Nga retraité waat, c'est-à-dire yow loolu rek déjà bokkul ak sa retraite. C'est pour te dire moo tax sànq bi ngay wax man la mënul ne même bu fekkoon ñi amoon nañ yéene. Dinañ leen dàq.
Est-ce que Diomaye yëgoon na li, yëg na li?
Mais est-ce que ah
Waaw, est-ce que ba ñuy jël.
Xanaa populisme de ñemewul tax mu def lii moom. Populisme kese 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 ngir quelques comptes yi ne ci Facebook bi am sonal nit ñi.
Wala ñu ne français yi noonu nañ fi jógee.
Non, non. Moo tax xam nga moo tax Diomaye keroog bi ko journaliste bi laajee xaw na cee yolomal de.
dañoo am
Waxul oui, waxul non, dane mesures yi ñu jël ndax France gi ngeen bëgg ñii naa, waxul lu leer de. Question boobu oui ou non la woon. Da ngeen di génn, da ngeen di dem. Ñi ngi jël suñu mesures pour ngeen abal ñu, waaye ba tey dégg gu ma mu ne da ngeen di abal la de.
Mais Abdou, dañu fal gouvernement bu yees pour man di solution ci ñàkkum xëy bi. Bu ñu demee ba ni nga ko waxee, yeneen entreprise yi di dàqe, yeneen i niche yi amoon ay emploi itam ami jafe-jafe fu mu nekk nii, seen ëllëg leerul. Est-ce que aujourd'hui ñoom tàbbi nañu kon ci politique gu utum emploi pour ndaw ñi?
Non, xam nga luy problème, man yow xam nga sax bu fekkoon dañoo maintenir li ñu fi fekk comme emploi, man dama naan non, sappo ñii moom baax nañ.
Ce qu'on appelle les acquis.
Mais dañoo ñëw. Gis nga tey bu ñu ko calculer, man maa ngi doon naan 3000 personnes la ñu wàññi, mais boo ko xoolaat ba xoolaat ko, parce que ñii léegi ñu wàññi 5000 personnes de. Parce que tamit yoon bi Reug Reug Bodian moom yoon bii mu jël, maanaam bu fekkee ci lañ jëm, mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo fal Pastef doo ngay war ñooy liggéey. Parce que l'administration la wax, nee na administration bi dañ ko raxas génn ñi nga xam ne ànduñoo ak ñoom. Te gis ngeen Waly Diouf Bodiang li muy def fort. Man ne ñi ma xam ñi génn ñëpp 80 yi Fuuta lañ dëkk. Loolu moom maa waaw, ñi ma xam ñu génne leen, boo leen séddalee 100, 80 yi Fuuta lañ dëkk. Te ñu ci bari maa ngi wax ak ñoom, ñu ci bari ñenn ñi sax nee nañ ne leen signé ne dàq na leen, mais bu suspendre seen contrat rek fàtte leen, parce que dañoo bëgg dem liggéey feneen. Loolu la ñuy sàkk. Waly du yaa ngi may dégg, ñoom loolu la ñuy sàkk. Waly moom port këram la ko def, këram la ko def, këram. Ku mu xool sa yére bi nga sol neexu ko sax da nga koy abal. Moom port moom dàqul kenn lu dul da koo neex rek. Kenn ak FONGIP tam kazaalika, xale bu jigéen ba. Ñoom ñëpp amul kenn ku ñu dàq ci base légale, dàquñu kenn ci lu yoon. Mais même Mohamed, yow tey bu ñu la dénkoon kër gi nga fekk fi 100 employés, nga gis ne ñii fi ñu leen teg mérito wuñ ko, ki fi ñu leen teg mérito ko, mais mën nga corriger loolu. Déplacer kii yóbbu fii, déplacer kii yóbbu fii, nga maintenir.
C'est ça, Joyanti ko.
Mais nag da ngay génnee de sa biti. Léegi ñoo boo leen génnee tey ñu ne état bi moo ñu war a wutal xëy. Léegi ku leen di wutal xëy?
C'est dommage.
Boole ci yamuñu ci de. Léegi pire li xam nga ñoom dàq nañ, ñoom état moom lañ dàq, kenn xamul nu mu toll. Léegi privé bi ñaata lañ dàq? Man moom xam naa sama benn xarit ay dara ci moom laa jël moom, parce que moom ma ko wax, nee na ma 200 personnes laa wàññi.
BTP, secteur BTP la
Parce que kii wàññi moom, bul xalaat sax mu recruter.
Nee na moom daal 200 wàññi na ko à côté. Am na ñi xam ne wàññi nañ ay 100, ñii wàññi nañ ay 10, ñaari journal tëj na, ña fa newoon dem nañ. Ku leen wutal xëy, Diomaye?
Quand même.
Ba pare yow nga wëlbatiku di dàqe. Après beneen fi xale yi amoon na ku si néew di ci koccaatu, maanaam cag-cag jooju ñuy jàppandi, nga xam ne yow indi la koo leen solution, fexe nga ba genn wàll gi moom c'est fini, ñoom ak cag-cag. Sinon luñ daw tamit nekk di mbasanteeg alkaati yi la ñu nekk, jaar ci mbedd yi buruxlu, loolu lañ fi nar a nekkee. Te yow ñu lay xaar ci solution. Mouhamed, réew mi bu doon dox normal, cag-cag kenn du ko fi légaliser. Heure bi da doon fekk boo yi bàyyi cag-cag yi dem song ji liggéey yi ñu leen indil. Mais biñ demee ba ne man bi soog bi ñëwee ñu ne nañ régulariser cag-cag laa ne yoo moom mbir ma moom c'est fini, yaakaar tas na. Parce que bu réew mi doon dox, ki nga xam ne dane naa téyendu ci lii, naa jàppandi ci lii.
Ba gis leneen li gën.
Xaar Sonko ñëw. Loolu lañ doon wax de. Man naa téyendu ci lii rek, xaar Sonko ñëw. Ñenn ñi ne ah, man de bëggoon naa dem ci gaal gi mais garaawut. 2024 li ci des bariwut, Sonko ñëw. Loolu lañ doon wax de. Sonko de salaamaaleykum. Yëf yi gën a doy waar, moo tax ñi am pexe dem songu géej gi, ñi amul pexe toog di souffrir. Loolu dong la de.
Parce que amul pexe.
Waaye nag loolu yëpp li ko indi mooy ndaw Sénégal, maa leen ko wax fii ci seen TV, nguurug Jomaay du ngeen ci am jàmm. Bay boo ngeen seet leneen moom, mais nguurug Jomaay bu leen ci bëgg jàmm, ndax nit ñee leen doon ñaan Yàlla di leen móolu. Parce que ni ngeen toppee woon Sonko ak li mu leen doon def loolu, ngeen di taal alali jàmbur, di taal këri jàmbur, di fontoo nit ñi, di naqaral nit ñi. Nit ñi ak ñenn ñi moom dañuy jàpp ba seet rek tàllal Yàlla loxo, te Yàlla ñaanu kuñ tooñ di ko delloo. Bàyyi boo nag ku taaloon alalu jàmbur nga wëri borom jéggalu ko.
Alors Alassane, donc à quand kon?
Tey la ñaata?
Tey la 16.
Tey la 16.
16.
Waaw.
Laaj rek de.
Alaaji ree naa kay.
Ay Moos, laajoo Moos tey la ñaata?
Mais dis-moi, ah.
Man Man damay réer, damay réer.
Formose. Formose, Alassane nee na tey la ñaata?
Fu mu toll nii temps yi moom.
Nee na tey.
Sama xel bi day lambeer.
Alassane, xanaa doo ko mën a tey la 16. Tey la 16.
Dama laa gëm rek alaaj, il faut ma vérifier information.
Mais nag nguuru Jomaay doo xam ne 16 ak première.
Jaamoo fi nekk, jaamoo boo demee xamul liggéey.